Salaamaaleykum, salaamaaleykum seen mbokk internet. Tey ñu ngi fii ci benn baraak comme ni ñu ko doon defee chaque jour rek, Gëstu Lamb dafa jot. Ñëw fii ci benn baraak seeti benn champion bu ñuy wax Momo 2, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Fekk ko fii nga xamante ne moom mooy koñam, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, tey waa koñam di ko njëkk a jiitu làmb te mësuñu gis mu génn aussi def benn déclaration wala benn média boo xam ne seet na ko waxtaan ak moom. Ñu ne tey yoon la ci dañ koy génn waxtaan ak moom fi làmb toll, te lan moo ko dugal ci làmb, lu waral turu Momo 2 bi, tey ay waa koñam nan lañ koy jàppalee fi làmb toll aussi tamit ci feebar bi, parce que ñëpp gis nañu feebar instant toll nii ci làmb di wax parce que dañu ñoo dugal huis clos wala déet. Loolu est-ce que dina am avantage ci mbëri ndaw yi nga xamante ne tey ñooy doog a door bëri ay deux combats, trois combats? Loolu yëpp nañ ci waxtaan ak moom tey pour ànd ak moom suñu xarit, suñu doom ndey Momo 2 ci Gëstu Làmb. Kon ñu ngi leen jaajëfal, ànd ak ñi nga xamante ne waa koñam pour laajte ko tey nan lañ gisee seen mbër, nan lañ gisee seen champion, nan lay dundee ak ñoom aussi, nan la nekk ak ñoom. Ok, yaa ngi jëf.
Yanne mbero jutu fanandinke umexe fada duwalo.
Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, ñëw nañ fii seet si champion muy Momo 2, ñu waxtaan ak ay mbokkam, waxtaan ak ay kilifaam, fas yéene eggale jotaay bi ak moom ak ay dëkkandoom, ay xaritam. Tey ñu fexe yaatal ak moom lu bare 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 ci làmb, parce que waa koñ bi am na lu ñu wax ci ay seede yoo xamante ne jël nañ ko jëmale ko ci moom. Dinañ ci waxtaan ak moom nekkin mbër. Moom ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm ñu fi teew ñëpp, di ñaanal li ñu génn àdduna ci koñ bi ak mboolem àdduna, Yàlla xaaral leen àjjana, àjjana yu gën a kawe. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu leen di sant bu baax.
Tey ñu ñëw seet si la fii sa koñ, Momo 2, wax ji bari, lan moo dugg ci làmb?
Làmb de li ñu ci dugal, maanaam dañoo ñëw fii fekk suñuy grand ñuy bëre. Bëre neex ñu, waaw, ñu ci mel ni ay Momaru mag, moom la ñuy wax Momar numéro 1.
Ñu si mel nan, ñu si mel ni kan? Moom nga tuddee sa bopp.
Moom laa tuddee sama bopp, waaw. Loolu moo waraloon xam nga rek ñu dem ba làmb neex ñu, ñu dugg ci, waaw, def ci ay jéego yu bari nag. Waaw, mun nañ na tamit def nañ ci lu bari loo xam ne nii Yàlla may nañu daal, maanaam muñal daal bu ñu koy dégg moom suñu dernier combat la, wax dëgg Yàlla. Te waaw.
Dina si ñëwaat. Tey nga doon ànd ak ñoom, da nga doon ànd ak ñoom di dem ci ay mbapat, ou bien que da nga leen gisoon ñi dund làmb, nga ñu neex la, nga leen di topp. Lan bis ban moo la dugal ci làmb?
Waaw, virus bi nag du dara, mooy xam nga boo nekkee xale di foo nekk koo xam ne nii tamit xam nga maanaam làmb yàgg na la neex, te budul dara tamit amoon naa sama papa boo xam ne nii mënoon na bëre trop.
Da doon bëre.
Sama magu papa la quoi, mënoon na bëre trop, mais fekke wuñ ay jamono, mais dañu doon wax ne ku mënoon a bëre la, xam nga. Mais koñ bi moom dañ fay nekk comme suñuy grand di ñu yóbbu ay mbapat ñu leen di seetaan. Wax dëgg Yàlla ñu dem ba virus bi dugg ñu, ñu nekk ji di foo di foo di foo di foo ba mu yàgg nag ñu xam ne tamit lii nii maanaam buñ ci duggee xam nga gudd ñu nag réyuñu, mais am na loo xam ne nii Yàlla may nañu.
Nga dugg tàmbale mbapat.
Waaw, ma dugg tàmbalee mbapat.
Fan la doon mbapat? Mbapat bi fan la woon?
Mbapat maa ngi njëkk a mbapatee 44.
40 44.
44 laa njëkk a mbapatee, waaw. Maa ngi sama combat boobu Pape Gueye mi moo ko tëggoon, Pape Gueye moo ko tëggoon.
Kan moo tëggoon combat boobu? Nga waroon cee dajeeg ban bër?
Ma tëjee jeeg sama mag.
Sa mag. Loolu yéeme na de, Momar.
Waaw, sama mag laa doon bëre, sama mag laa doon mooy Mor mu ma la wax nii léegi nii, kooku rakam la, te maa ngi moom am na luñ bokk quoi.
Lan moo leen boole woon? Tirage ngeen di bëre ba daje wala lan la?
Lan moo ñu boole woon, dafa mënoon bëre nag, man tamit ma mun bëre. Boo xoolee terrasse bii nii dañ daan nekk di fonto ay bëre ba mu yàgg.
Ba nommé la woon
Waaw, ba nobe la woon quoi, ñu boole ñu ñaar pour neexal kii bi.
pour neexal bés bi daal, koñ beeg, parce que boobu cool yi bari na seen diggante ñaar.
Waaw, pour neexal bis bi affaire yooyu noonu. Waaw, ñu bëre fa nag bëre bu métti, maa ngi moom bëre bu yàgg, bëre bu man maa daanoon.
Ku daanoon? Parce que am nga keese ne yaa ko daanoon, parce que sa grand la aussi tamit, am na loolu xool ci moom. Yàlla boole même ba pare demee noonu, ba pare demee noonu.
Waaw, ba moo demee ma jugee fa, waaw.
Nga jóge fa après
Ma jugee fa, waaw, après bu ma fa jugee nag ci laa xam ne ni kat làmb moom du foo quoi, ku koy fooyee bu yeboo xam nga dem am noo def nag.
du fo.
Waaw, noonu ñu commencé mbapat, wax dëgg Yàlla.
Te Momar boobu nga tuddee sa bopp.
Waaw, Momar boobu laa tuddee sama bopp, Momar boobu laa tuddee sama bopp.
Mais aw moom jafe-jafe ci wàllu parent, parce que dañoo bëri li ñuy gis ne bi may tàmbali bëree sama papa nanguwul, sama yaay nanguwul. Amoon jafe-jafe boobu?
Waaw, ba nii sax sama papa moom wax dëgg Yàlla moom bañu ko woon. Fu mu tëdd Yàlla na ko fa ndimbalu Yàlla kii, mais moom mosu kaa bañ, mais mère bi moom moo doon xaw a bañ.
Amin amin. Lan moo taxoon mère bi da bañ? Parce que pare
Mère bi di bañ, nee na waaw, problème bi mooy nee na làmb dafa métti woon, làmb dafa métti te wóorul.
Parce que tamit comme lu ma lay wax rek, àdduna moom ku ci nekk, làmb moom képp ku koy def ci ñun ñi ba mu commencé seen ñaari waajur, am na koo xam ne nii bañ na ko ci, du nangu.
Du nangu.
Noonu la demee.
Ndeysaan, nga jóge fa, sa premier combat arène, kan moo ko tëggoon?
Sama premier combat, man mun naa ne sax, mun naa ne man mbapat lu ma def ci mbapat, maanaam su ma ko defoon instant bii nii ci arène, àdduna xam nañ ma. Man dama doon tegle weer ñu may jox ñaari avance mbapat. Damay bëre weer bi mbapat, te yëpp nekkul ay combat nommé lay nekk.
Combat nommé.
Ay combat nommé lañ may tegal. Weer bi damay bëre, beneen weer bi tamit damay bëre. Waaw, mun naa ne koñ bi man maa fi ëpp lu ma mbapat. Waaw, maanaam bu may dem di bëre arène, ñu bëri lañ doon wax ne kii maanaam tey jii nii kii mënul sori ci làmb.
Parce que taay bee taxoon.
Parce que taay bi moo taxoon. Combat bu ma mujj bëre mbapat boobu, sama entraîneur Pa Faye, maa ngi koy nuyu, dafa ñëw fekk ñuy toog, maa ngi sama xarit. Instant bi fekkoo fi ñëpp sax wala ñëpp, maanaam tey jii nii am na ñoo xam ne nii yëgaluma leen ko.
Ndeysaan.
Parce que tey sama téléphone dafa wadd, amuma beneen téléphone boo xam ne nii mooy loolu, dinaa ci jokkoo kaay. Noonu la demee. Mais combat bu ma mujj a bëri fii nii Maire yi, waaw, maire yi bañ toogee fii nii, maire yi fii lañ toog.
Ci mbapat.
Mbër mu may bëreel ba mu leen rombee dañ ne Momar moom lu mu dugg génn ci, mais lii moom est-ce que dina ci génn?
Parce que taayu mbër boobu taxoon ak dayoo mbër bi.
Parce que taayu mbër boobu noonu, waaw. Sama entraîneur timit na ma combat bi boo ko daanee mooy sa dernier combat mbapat.
Da ngay dem arène.
Waaw, parce que tamit ñu bari, sama gars yi ñu bari ñu ngi doon siisu.
Boobu ban mbër la woon?
Balla.
Balla ban écurie la nekk?
Balla mu ngi nekk écurie Malika.
Malika la nekk.
Waaw, mais bokkul ak ñoom général quoi. Boobu Zal moo fa nekkoon, ñu naan ko Zos numéro 2, léegi tukki na. Kooku moo fa nekkoon. Ñu bëri mag moom, combat bi matul sax ay une minute.
Nga daan ko.
Waaw, ma daan ko.
Noo ko daane?
Bu ma fa jógee dama doon tël, ma fi taxu mu daanu. Dama jàpp quoi, mu oyof, mu tël ma, ma bu ma ko Bu ma ko mu daanu.
Fi tax ko mu daanu. Nga daan ko ak combat bu mel noonu, day bi mu amoon tey, lan la la def?
Waaw, boobu man xamoon naa, parce que tamit làmb dañuy wax rek, mais am na ñoo xam ne xam nga dañuy juddu bëre, am na ñoo xam ne juddu wuñ nag bëre. Maanaam bëre lu ëpp fit la, soo amee fit da ngay mën a bëre. Man jàppoon naa ne nit ñi lu ñuy wax gisuma leen ci loolu sax, gisuma loolu man, parce que man jàppoon naa ne sama àdduna ku ma jaaxaarloo rek man maa la mën. Xam naa nu ma lay daanee bu yàgg, ma daan ko ci ay minutes.
Nga daan ko. Nga daan ko ci ay minutes, après ñu ne yow daal war nga mën a arrêté mbapat yi dem ci arène bi.
Dem ci arène bi, waaw. Boobu tamit dañoo jëloon décision. Maa ngi nuyu sama benn grand Iba Gueye. Instant boobu mu ngi may commencé di ma lijjanti licence. Licence bi am ñu koy koñ, ñu ne dafa teel ci booy bi, affaire yooyu noonu. Ba ñu fépp nag mu jiwu jël suñu bopp licence ñëw teg ko. Yàlla def Pape Gueye wut maanaam benn combat, ñu dem. Wax dëgg Yàlla, combat boobu tamit bañ demee, xam nga bëri arène ak bëri mbapat dafa xaw a difficile, maanaam bokkuñu te boo xoolee sax.
Ban moo gën a métti, mbapat ak arène?
Mbapat ak arène, soo xoolee mbapat moo gën a métti arène.
Lu tax?
Waaw, parce que arène lu ci mbapat lu ci neex, mbapat lu ci neex mooy da ngeen di jàppoo, du ngeen dóorante, du ngeen def dara. Mais foofu boo tesee ku am doole wala ko mën a bëre, chaque jour da ngay bëre, chaque jour da ngay bëre.
Parce que dafa am benn affaire bu ma jaaxal, soit mbër yi da nga leen di dégg ñu ne mbapat moo gën a métti arène, te li ngay financé ci arène doo ko financé mbapat.
Waaw, su nekkee ci wàllu xaalis moom, ci wàllu xaalis moom, arène moo gën a, maanaam moo gën a joxe xaalis quoi.
Mais est-ce que du kon arène moo gën a métti mbapat? Parce que bu dee mbapat la, mën nga dugg ci koñ bi gis say paa yu baax ñu ñaanal la nga dem, mais bu dee arène la, da ngay paas dem ay Casamance, Guinée Bissau, préparé ji benn nit.
Man su ma daan bëre mbapat, maa ngi koy fàttaliku, su ma daan bëre mbapat, maanaam gëmuma woon gàllaaj 100%. Dama daan ànd ak gars yi suba teel, su ma waree bëre mbapat suba teel ñu ànd dem. Suñ demee ma sang ci ndoxu géej mi, ñu wutal ma suufu géej, moom laay su arbitre ne prip, man moom laay diwoo ñëw taxaw ci ay wat sengo ni ma daan la dem sama yoon.
Mais kon kay arène moo gën a métti mbapat.
Mais waa arène moo gën a métti, parce que bu ñu naan arène moo gën a métti, da ngay boole coup ak bëre. Loolu moo tax gars yi di difficile lu bari.
Mystique mbapat ak mystique arène bu gën a.
Benn la rek, parce que ñu lay ñaanal ci mbapat.
Ñoo lay ñaanal ci arène.
Ñoo lay ñaanal ci arène.
Mais lu tax butéel yi ngeen di indi arène doo leen ko indi mbapat?
Butéel yi ñuy indi ñun moom lañ daan yóbbu.
Déedéet, parce que da ngay gis kuy bëree mbapat ñaari saak ngay yóbbu, ñaari saaku, mais bu dee arène ba da ngay gaare oto.
Mais làmb nag, comme tey jii nii doomu aadama bu nekk nii Maanaam li muy daw dëgg la, mun na bañ a nekk maanaam ci mbër mu ngay dajal, mais del xool doomu aadama stade bi nu muy mel ak nit ñoom ñëpp ne jàkk boo simee ko ñoom ñëpp nañ la jàkk seen bët yi.
Ci mbër bi ngay dajal, mais nit ñi.
Loolu moo waral lu baari ñuy sangoo yenn sango yi, mais ay butéel yu bari yeeg affaire yooyu noonu lu bari ñoom la quoi, mais nekkul pour daan sa adversaire.
Sa premier combat arène ñu jox la kan?
Parce que sama premier combat ñu ngi ma jox Gaal Njaay.
Gaal Njaay benn écurie la nekk?
Gaal Njaay mu ngi nekkoon écurie lébu gi, xaw ma écurie lébu gi daal, yaakaar naa ci la nekkoon.
Bi nga koy jël xamoon nga ko?
Ba ma ko jël xaw ma ko, stade laa ko xamee, stade lañ ne ma kii ngay bëre.
Ñu fay la ñaata?
Ñu fay ma boobu, ñu ngi ma fay premier yi kase rek lu ñuy fay kii, lu ñuy fay mbër mu ndaw rek.
Mbër mu ndaw. 50 000.
Waaw, loolu la ñu fay rek. Tamit lu ñu ci def ëpp na 50 000, mais instant bii dañoo, instant boobu dañoo jaral.
Parce que dañ bëggoon ngeen dugg ci arène bi.
Waaw, dañoo bëggoon ñu dugg ci arène quoi, mu métti trop nag, làmb ju yàgg ju métti.
Mais est-ce que du risque nga jël mbër te xamoo ko dem ba stade ko dóor gis?
Waaw, loolu risque la parce que tey am na foo xam ne nii soo fa tolloo ci àdduna nag, ci lépp nag, am na loo xam ne nii boo fa tolloo il faut nga def risque pour yow li nga bëgg nga am ko. Looloo tax ñu dundee noonu quoi.
Nga jël Gaal Njaay daan ko.
Waaw.
Ak façon biñ ko daanee, noo ko daanee?
Gaal dañoo bëre parce que comme lu ma lay wax rek, bañ demee ci arène bi nii bu ñuy bëre, parce que boo xoolee maa ngi moom bëre nañ ñu avertissement quatre combats, benn moo ma dese, ma ñàkk làmb ji.
Quatre avertissement nga amoon ci combat boobu.
Quatre avertissement, benn moo ma dese.
Lan moo war a avertissement arrière ou bien que lan?
Waaw, parce que damay xool rek gis sama bopp ci kii, maanaam ci saako yi quoi.
Ci saako yi.
Arbitre avertissement, mais parce que moom njool la, dañ ne ko bu la jàppee làmb ji day jeex, fexeel ba bu mu la jàpp, toolal fee di ko dóor ay coup, mu ñëw indi loolu. Man tamit ma ànd ceeg moom, dem na ba wër ma ndomba, ma raam génn ci biir làmb ji, ma raam génn.
Ci biir làmb ji.
Léegi ba ma ñëwee nag laa xam ne instant bii nii mooy loolu, kii il faut ñu jàppante parce que am naa quatre, benn moo ma dese, ma jàpp làmb, ma fexe mu dóor, ma fexe ba jàpp ko, mu jàppee wër ko ndomba, def rotation, mu def quatre appuis, ma jug.
Te benn moo la dese.
Combat boobu waaw, en direct la woon sax.
Làmb ji jeex. Kan moo ko tëggoon, yaa ngi koy fàttaliku?
Gaal kii moo ko tëggoon, kii moo ko tëggoon, promoteur bàyyi na sax, Aline Gueye.
Ah, Aline Gueye bu Gaston.
Aline Gueye waaw, moo ko tëggoon.
Parce que Aline Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, peut être mbër yu ndaw yu bari mu leen génnee.
Aline Gueye moom moo ko tëggoon premier combat.
Nga jóge fa, sa deuxième combat ñu jox la kan?
Ma jógee fa ñu jox ma Lac Rose.
Lac Rose ban écurie la nekk?
Lac Rose mu ngi nekkoon écurie Jaxaay.
Ngir Jaxaay.
Waaw.
Boobu bi nga koy jël xamoon nga ko?
Boobu ba ma koy jël xaw ma ko woon.
Yow sa ñaari combat bi ki nga bëreel xamoo ko?
Non.
Mais est-ce que du risque tamit?
Waaw, lu ci risque la comme.
Comme li ma la waxoon sànq rek, parce que jël mbër boo xam ne xamoo ko, mosoo ko gis, bëgg a bëre la wala lan la?
Waaw, ñun nag am na foo xam ne nii bañ fa tollee dañoo bëggoon a bëre. Waaw, foo xam ne nii bañ fa tollee dañoo bëggoon a bëre parce que mbër mu ndaw dafa metti. Quelque fu ngay toll soo gëmul sa bopp tuuti wala nga am ñu la jàppale tuuti, soo motul da ngay bàyyi. Te àdduna lépp loo xam ne nii bëgg nga ko, nga ne man lii laa bëgg, yow maanaam bu nit ñi demee demal, bu nit ñi demul demal. Man sama àdduna noonu laay dundee sama àdduna.
Nga jël ko.
Waaw, ma jël ko.
Combat bi amuloon danger?
Combat bi amul woon danger parce que soo xoolee ñoom ñaar benn lañ rek, mais kee ñoo tolloo, deuxième combat bi ñoo tolloo, mais wax dëgg Yàlla moo ëpp doole sax kee ma doon bëre.
Lac Rose moo ëppoon doole Gaal Njaay.
Waaw, parce que maa moom ñoo tolloo, moo ma sut tuuti nag, mais moo gënoon a liggéey Gaal Njaay fop sax.
Nga dajeeg moom.
Waaw, ma dajeeg moom ñëw si stade bi, xam nga ñu bëre, Yàlla dogal ma daan ko.
Bëreeg moom. Noo ko daane? Combat boobu yàggoon na comme premier combat bi ou bien que?
Combat boobu waaw yàgg nañ, mais lu mu yàgg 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 yëpp bee moo ko gën a yàgg, parce que combat boobu soo xoolee yàgg na, mais lépp dañ kaa bëre. Benn bi dañoo bëre génn saako yi, benn bi mu ñëwaat ñu bërewaat, ma def rotation, wëraat ko, wër ko ndomba, dëpp ko, mu dëpp ko dem.
Kon mën na ne sa ñaari combat yëpp même bëri nga bëreeg ñaari adversaire yi.
Waaw, ñaari même bëre laa bëre.
Kon mën na ne yow benn kele nga yor.
Non, yor benn kele.
Ah si, parce que tamit loolu nga bëre bi premier combat, deuxième combat aussi loolu nga bëriwaat.
Parce que ñun xamoon na la ñuy bëre, maanaam loo ñu may rek dañ koy jël te dem. Xëy na moom loolu la ma mayoon, su ma mayoon leneen tamit ma def leneen, mais loolu la ma mayoon, moo tax ma def loolu.
Nga def leneen. Nga daan deux combats teg la ko, succès bi bëri.
Waaw.
Dégg naa nga commencé rëy rëylu, ngand ngandulu, booy dox di yëkkati dënn, teelatoo tëdd, succès bi bëri. Mbër mu ndaw ak succès.
Non, mbër bu ndaw warul am succès parce que tamit Man dama gëm leen ci àdduna, te man noonu laay doxee sama àdduna. Lépp lu ma war a jànkoo mag sama gox dama koy def, mais comme lu may wax chaque jour rek, dinaa ci boole oyof, parce que ñun ak lu ñu màgg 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 na Yàlla tere, Yàlla na yéex, mais buñ làqu fii la ñuy suul. Kon nit da ngaa war a wàccee sa bopp, mais tamit dignité dafa war a nekk ci nit. Foo toll ci àdduna da ngaa war a am dignité.
Di nga daanee wax ji bari woon na, ñaari combat nga teg la ko ci mbër mu ndaw.
Waaw, mais loolu nekkul woon dara ci man, parce que xam li tax nekkul dara ci man? Man maanaam damaa jàpp ne lu ma def ci mbapat, jàpp naa ne maanaam arène maanaam dama ko fay def, dama fàtte loolu ba lii ñëwaat. Mais du question succès wala dara, ku ma romb dinaa la jox sa cër, nuyu la.
Mais cool yu bariwul woon, foo tourné ñu lay tudd naan la champion nangam ak nangam, ak nga bëree ñëpp di la seetaan.
Waaw, bëri ñëpp di la seetaan, waaw, loolu moom amoon na, amoon ci début, mais doxewu ma ko quoi, doxewu ma ay man daan naa ñaari combat wala dara. Damay daan fàtte, dem nekkaat ci leneen. Man noonu laay liggéey sama àdduna, damay daan fàtte, nekkaat ci leneen. Xam ne lii di
Te ñaari combat yi nga bëri yëpp da nga tegle chaque saison ñaar benn combat wala deux combats yi nga bëri doo benn saison?
Non, chaque combat benn saison, musuma bëri saison ñaari combat.
Benn combat nga am saison bi. Est-ce que loolu baax na ci mbër mu ndaw?
Waaw, loolu baaxul ci mbër mu ndaw, mais nu ñuy def, parce que tey moom laa la doon wax sànq rek, man la làmb dafa metti, parce que am na promoteur yoo xam ne nii carrément dañ naa la dama lay tëggal, mais boo leen di tëggal da nga leen jox caution.
Question ñaata?
Caution 50 000 ngay teg ci taabal. Loolu pour mbër day fay pour bëre ba pare, ay ticket lañ ñuy jox.
Mbër day fay pour bëri. Maanaam loolu dama koy dégg lu ci bare bare bare, nan lay demee?
Loolu dafa am, da ngay joxe caution, boo paree ticket lañ lay jox, ticket yi ci ngay jël sa avance. Boo amul ñu la jàppale da ngay waye di.
Da ngay joxe caution 50 000, ñu jox la ay ticket.
Waaw. Waaw,
Ticket yi boo ko jaayee ci ngay jël sa avance, jëlaal sa caution, ou bien que boo bëree bëre ngay jëlaal sa caution?
boo bëree ba pare ngay jëlaat sa caution, te ticket yi bu jeexut caution bi doo ko jot, parce que dañ koy boole ci ticket yi. Ñoom pour ñoom torop sax.
Mais loolu métti na de.
Moo tax ma ne la àdduna lépp loo risque wul rek, maanaam tey jii nii mooy loolu. Boobu risque lañ doon doxee.
Boo amul ñu la jëndal boloku ticket, foo jëm?
Waaw,
Parce que promoteur bi ngay liggéeyal.
man mosuma bëri ñu jëndal ma bolok, sama gars yi ñooy taaba taabal parce que waaw, parce que fii, parce que fuñ dëkk la, te am na ñoo xam ne nii am nañ yéene sax jëndal la ñaari bolok, mais duñ ko mën.
Sa gars yi si ginnaaw nii. Doole yemul.
Waaw, doole mooy yemul fii daal. Comme lu ma lay wax rek, ñun moom suñu àdduna noonu lañ koy dundee, parce que am na ñoo xam ne da ngay xool seen kanam rek xam ne ñii buñ la mënoon jëndal cinq bolok dañ la koy jëndal tegal la ko ci taabal, mais.
Mais xanaa amul fii, amul ay autorité wala maire bi jàppale leen?
Maire bi de, su ma juumul, maire bi mosuñu faa dem, mosuñoo am combat ba dem.
Ah mais est-ce que lu tax?
Li tax mooy xamuñu ko, xamuñu ban yoon lañ war a jaar.
Mais en tant que jeune dëkk ci quartier bi aussi tamit, ngeen am maire bu dëkk seen gox, di yor seen lépp gox, te mënoon a xam fan la dëkk wala nan ngeen jaar ba dem foofu. Est-ce que wut ngeen information pour dem fa?
Dañoo xaw a sori, parce que moom Yëmbal la dëkk. Yëmbal mu ñun mooy suñu maire rek, Daouda Ndiaye.
Bara Gueye, Daouda mooy seen maire.
Waaw. Waaw, Daouda Ndiaye mooy suñu.
Mais est-ce que tamit du jar boo amee combat en tant que doomu dëkk bi nga dem ci moom pour mu jàppale la?
Waaw, moom laa la wax sànq rek, parce que yoon bu ñuy jaar moom lañ xamul.
Moom ngeen xamul.
Suñ troisième combat wax nañ ñu ko, troisième combat bi wax nañ ñu ko quoi, mais jotuñu faa dem, parce que instant boobu noonu am na loo xam ne nii xam nga moom lañ gën a bàyyi xel. Te moom da nga fay dem, ñu naan la nekk fekk ñoo ñooy jox rendez-vous, di la jox ay rendez-vous affaire yooyu noonu.
Di la jox ay rendez-vous de ça.
Te xam nga yooyu boo ko toppee rek, maanaam buñ la jàppalee bis bis mun na laa raw, lu bari raw la tamit, après dootoo mucc fa.
Parce que loolu dam koy wax ak maire yi nga xam ne ñoo teewal xale yi, ñoo gérer gox bi.
Waaw.
Xale yi bu ñu amee combat, il fallait que ñu leen di jàppale, parce que ay doomu dëkk bi lañ, te ñoo tax ñu teg leen foofu.
Waaw.
Mais da ngay soxla am combat, soxla maire, wala nga am beneen programme, soxla maire bi, nga dem dajeek ay adjoints yu kenn xamul, ñu lay jox ay rendez-vous wala duñ la jox loo xamante ne da nga ci ay 25 000 ak 50 000.
Waaw, noonu la demee nag, noonu la demee. Bilaa non,
Loolu yorul, jàppalewul nit. Nit boo koy jàppale, da nga koy teel a jàppale ci li muy yëngu.
mooy yoon.
Mbër bu amee combat, bu ñëwee dalal ko, waxtaan ak moom en tant que maire, xelam dal.
Waaw,
Mais dañ lay jox ay rendez-vous yoo xamante ne doo ko mës a gis.
voilà.
Loolu maa ngi ciy ñaax suñu mbokk maire yi ñu jàppale jeunesse yi. C'est troisième combat.
Troisième combat, waaw, troisième combat de.
Parce que boobu coow li bari na, daan nga deux combats, am nga succès. Sa troisième combat ñu jox la kan?
Troisième combat ñu ngi ma jox Sénégal.
Sénégal.
Waaw.
Lu tel ni réew ngay bëre ak moom.
Waaw,
Loolu du risque.
Risque la kay, loolu kay risque la. Sénégal même tamit noonu la demee rek, dañoo dem ba foofu ñu ne ñu kee ngay bëree.
Mais loolu est-ce que da manqué du manqué staff? Parce que en tant que mbër nga bëre deux combats, am ci deux victoires ak ñi nga bëreel, nga jëlaat sa troisième combat, wala bi ngay bëre ji combat yëpp amoo staff?
Non, am nañ staff sax, am nañ staff.
Ah, mais pourquoi sa staff boobu mënuñoo gëstu mbër bi ngay bëreel, kan nga war a bëreel?
Am nañ ko. Waaw, comme lu ma lay wax rek, man la
Wala ay àndandoo yi nga jàppee staff mbër?
staff, waaw.
Non, mais loolu du staff mbër nag.
Non, du staff mbër, mais tey comme lu may wax rek, man la àdduna, man xam nan la daan dundee sama àdduna. Dama ne leen maanaam dem di woote ji, kaa leen defar ma staff, kaa leen defar ma nangam. Xam nga lan mooy priorité bi pour man? Man lu ma jàppoon sama àdduna, dama fii nii maanaam da ngay def nit ñi gis sawar la ci jàppale.
Mais nag conseil laa lay jox, di ko jox sama mbokku mbër yëpp.
Waaw.
Mbër boo demee ba ne da ngay dugg ci làmb, wutal staff, même bu dee cinq personnes, wutal staff boo xamante ne ñooy waxtaane seen mbër, parce que mënoo boole lépp. Da ngay dem entraînement, da ngay xëy di liggéey, da ngay lijjanti leneen ak leneen.
Waaw.
Il faut nga am ñoo xamante ne lay jàppale ci côté boobu. Loolu mooy gën a yombal sa liggéey. Mais boo bëggee akimoo lépp rek, day xaw a métti ci mbër mu ndaw bi. Staff mbëru dara mën na nekk sax cinq personnes yoo xamante ne déggoon nañ, ñii ñooy dox si wàllu ticket yi, ñii ñooy dox si wàllu mystique bi, ñii ñooy dox si wàllu ñi nga xamante ñu lijjanti combat yu kenn xamul. Il faut nga wut staff, parce que staff bu baax si mbër. Mais du da ngay bëre ji rek ànd ak cinq personnes wala six personnes wala mbooloo mii nga jàpp ñoo ne ci ginnaaw muy sa staff. Bu boobaa sa yoon day yéex, parce que tamit tey làmb dafa nekk làmb loo xamante ne business la, mais business bu ànd ak xaalis, te kooku il faut nga am ñoo xam ne dañoo am bopp ñu nekk sa ginnaaw pour jàppale la ci côté boobu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Loolu moom lu dëgg la quoi, parce que nit tamit lépp looy def nga ne sport ngay def, surtout làmb nag, da ngaa war a am staff. Mais jàpp naa ne man am naa staff, mais jàpp bi mooy maanaam fii nii, comme lu ma lay wax, gox bi ñu dëkk nii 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 dafa xaw a maanaam tega témbe. Mooy lu ma la wax sama dar sama mujjal wax, ma ne la fii yow yaay góorgóorlu ba nekk dara.
Parce que dunduñu làmb wala lan la,
Boobu waaw, maanaam dund nañ làmb sax, mais instant bii nii dundu làmb bu war ñoom defuñu ko.
wala dafa am beneen mbër bu fi nekk boo xamante ne moom lañ gën a bàyyi xel ni yow.
Non, fii pour l'instant nii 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 mun naa ne fii nii koñ bi nii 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 instant bii nii man dong maa fi mbër, mun naa jàpp loolu. Waaw, am na nag 44 fële, am na ñeneen ñu fa nekk, mais booy ñu ngi bàyyi par ndànk-ndànk.
Sa troisième combat nga jël Sénégal.
Sama waaw, sama troisième combat de, troisième combat bi de bàyyi lu ma la ci mun di wax daal, métti na moom, métti na trop.
Ci ban côté?
Nu ma ko yaakaare woon ak nu mu demee te nag Yàlla dafa dogal troisième combat bi laa gën a sonn, ñu may àndal ci lañ gën a sonn, man ci laa gën a sonn, ci laa gën a daj. Ba ma demee gis nga ci la Yàlla, parce que dama doon daan ay nit muy neex, kon su ma daanee damay mën a ne daan na ma rek.
Mais combat bu méttiwaay bi si lan, ban côté la? Adversaire bi moo diisoon wala préparation bi métti woon?
Combat boobu moo gën a yomb, kenn dóoruma, kenn defuma dara,
Da nga ñëw rek tëdd.
dama ñëw rek tëdd, laal na sama tànk muy wëlbateeku tëdd tekkaat appui.
Mais kon kay loolu méttiwul, parce que boo nee dafa métti pour man ci côté financement moo métti, wala ci côté entraînement bi, wala adversaire bi diis ba nga xamante ne tey maanaam lan mooy problème mu combat boobu? Parce que ni ngay waxee dafa mel ni dafa am loo xamante da nga ko denc sa biir xol te aussi ñemewoo ko wax.
Waaw, mooy maanaam premier combat comme lu ma lay wax, ma ne la ci laa ëpp lu ma entraîné, ci laa ëpp jàppale, ci laa ëpp timit waajaay. Xam nga lu ma la wax, mais timit am na loo xam ne ni mënuñoo wax lépp, te doomu aadama da ngay nangu dogal.
Da nga jàpp na waa da la njëkk a jóg ci mystiquement daan la.
Voilà, noonu la demee nag, parce que làmb comme tey noonu la baaxoo. Tey da ngay daan kee, suba kee ñëw daan la, kooku moo ma gën a yàgg ci làmb, mun naa ne mun na ma jur, mais loolu calcul moom man jàpp naa ne kii su ma ko jàppee làmb ji day jeex.
Man instant nga sentir na tey sa journée sa ak Sénégal du neex?
Sama journée non, loolu moom mosuma ko xalaat. Man du ma bëre di xalaat maanaam damay tëdd wala du ma tëdd, parce que sawaroon naa, mais benn instant damaa tàmmoon nag instant su ma demee nii damay teg sama banc toog. Man daal toog naa ba mu yàgg, mais ne mel ni maa ngi sama gàlle quoi, toog commencé di nelaw.
Ñu nelaw.
Loolu laa ci sant sama kër su xool ma ne ma yow après mu jóg. Wax dëgg Yàlla moom tamit ku jàmbaar la, maa ngi koy nuyu muy Laurent, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu jóg defal ma ay échauffement, ma yeewu def lu may def, après mooy loolu.
Mais ñi nga àndaloon ñu nekk sa ginnaaw, xanaa sentir ñu woon loolu ci yow?
Ñu ma àndaloon sentir nañ ko sentir, parce que comme lu ma lay wax rek, nit soo ànd ak moom, soo demee maanaam ba xam ko, ngeen ànd mbapat ba arène muy def ay preuve, maanaam loolu am na ñu wax bari ñoo xam ne nii duñ ko bàyyi xel, ku la gën a xam moo ciy bàyyi xel. Noonu la demee rek. Jàpp naa tamit ne xam nga damaa waroon a daanu, daanu naa, après ma ñëw toog xoolaat sama ginnaaw, xool lu may def, xam nga, xool ñi nga xam ne nii kat carrément ñu may àndal.
Combat boobu da nga ciy génnul wuti ay ñaan, wala da nga amuloon moyen pour génn wuti ay ñaan, wala lan la woon?
Non, ñaani moom comme lu ma la wax sànq rek moom laa lay waxaat, ma ne la ci laa ëpp jàppale, ci laa ëpp ñaan, waaw, ci laa ëpp ñaan, ci laa ëpp lépp.
Combat boobu noonu si nga dem daanu,
Waaw, ma dem daanu.
mu métti lool,
Waaw, mu métti trop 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 trop. Ba pare ba ma xëyee, billaay wallaay, ba ma xëyee ci suba gi dama takk samay dàll dem géej tawi, ñëw toog ndekki. Mais après la may doog a métti, parce que yow defoo dara, yow nga dem bëre, yow defoo dara, jàppoo, dóoroo, defoo dara, benn ku nga dóor ñu këf sa tànk bi nga tëdd kese.
nga tëdd.
Maanaam dama jàpp ne maanaam dafa yomb.
Mais làmb la nag, làmb demee noonu, parce que ñi nga doon daan ay doomu jàmbur lañ, aussi ay champion lañ, te aussi dañ leen doon waajal ñu ñëw nga daan leen.
Waaw, mais làmb la quoi, ay doomu jàmbur la.
Loolu du dara ci mbër mu ndaw, parce que dama ko foo xamante ne da ngay jóg dëkk topp sa ginnaaw, da ngay jóg réew topp sa ginnaaw, da ngay doog a rampe te troisième combat nga ñam defet. Te dafa baax aussi tamit ci mbër mu ndaw nga dem ba ci te premier combat, deuxième combat, troisième combat nga ñam defet, pour xoolaat sa entourage, xoolaat aussi sa staff, xoolaat ñi ngay àndal.
Waaw,
Après loo ci jàngaat ci combat boobu, lan nga ci defaraat aussi?
après daal lu ma ci jàngat mooy maanaam tey jii am na ñoo xam ne nii sax waxuma leen dara, mais ba ñëwee comme lu ma lay wax rek, doomu aadama da ngay am sutura, sutura moom ci la lépp xaj, boo suturaal rek Yàlla suturaal. Parce que ba ñëwee am na ñoo xam ne xam nañ seen bopp, xam nañ liñ def, mais tamit comme lu ma lay wax rek, sutura après da ngay bàyyi mu sedd, nga dem seeti leneen, xam ne yow ndaw nga, comme nu nga ko waxee, xam ne yow mi ndaw nga te mbër mu ndaw nga, da ngay doog a door. Kon lu la war loolu bu amee rek, yow demal nga def lu nga war a def, nga ñëw taxawaat, parce que loolu mooy yoon. Waaw, noonu daal laa ko defee. Après ñoom xam nañ, dem nañ ba isolé wu, xam seen bopp, dem ba isolé wu, te waxuma leen, defuma leen, man noonu laa joobee.
Kon combat boobu la ñu ànd seetaani ko, dem publicité ñëwaat. Ok. Waaw, kon biñ seetaanee combat bi ñëwaat, ñu gis ne combat bi seetaan nañ ko ñëwaat, mais man gis nañ li la daal ne da ngaa ragal gan.
Ragal man gars yi ma doo ragal de, parce que am lu ma comme lu ngay wax, lu may wax rek.
Parce que ñoo ngi jot ci ay laaj ci internet bi, gars yi ñooy envoyé ay vocal, mais nañ sax ñaari combat yi nga daan yëpp ay nooy neex lañ, xamuñu la ñoo ñi nga doon bëri ñëpp ay wàcc ñëw lañ, ñu ngi doog a dugg ci làmb, nga ñëw fële lañ jàll.
Ah
Mais biñ la joxee ki nga xamante ne xam na làmb, yàgg nañ ci làmb, nga daw combat bi,
waaw, comme lu ma lay wax rek, tey sooy bëre tamit ànd ak ay kilifa, ñu ne la bëreel nii, yow loolu nga mën a bëre, mënoo bëre leneen.
dan la ne nga ñëw xaar gan gi.
Waaw, ma taxaw xaar.
Mais est-ce que tamit loolu risque di bëre koo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, c'est la première fois nga dajeeg moom ci arène, mu sut la, xaw la ëpp, nga taxaw di ko xaar?
Waaw, man sama làmb, est-ce que man mus naa bëre ku ma tolloon nii? Musuma bëre, daaw ma xaar, mais comme lu ma lay wax mooy conseil, taxawal nga xaar,
Mais daawoo xaar adversaire yooyu. Mais xanaa seen combat yi mu yu njëkkee daaw ñu la conseillé, mais daawoo jëfee li ñu lay conseillé, parce que dañuy xam ne kii may jàkkaarloo ni du ku ma war a mën a taxaw xaar ko, dama war a affronter ak moom, duma ko daan ko.
dañ ma conseil, mais man waaw, parce que làmb comme lu ma lay wax, làmb ba ci mbër mu mag yi sax conseil mooy yàq làmb yi, làmb yi fi am ci niil yëpp ñu waaw,
Mais am na mbër yoo xam duñ déglu conseil de, ku ci mel ni Balla Gaye, Modou Lo, duñ déglu conseil
man am na ñoo xam ne ni su may bëre, am na ñoo xam ne su may bëre ñemewuñ ma conseil, duñ ma conseil, dañ naa ma demal.
parce que dañuy xam yow yaay kan.
Waaw, dañuy xam man maay kan, parce que soo gisee loolu noonu mooy maanaam tey tak ñëw nañ ku ngay bëreel xamoo ko, ñu ma doon bëreel ñu xawma ci kenn, mais soo ñëwee tak ci troisième combat ñu ne la kat combat bii nii dafal ndànk, teey, dafal ndànk, Bëreel nit ñi, bëreel nit ñi, soo ñëwee loolu rek nga mën a bëre ba leneen fekk la ci.
Mais man gëm naa ñu conseillé la ne la adversaire bi déglu ko une minute, 2 minutes, 3 minutes, boo gisul loo xamante ne tax la ñu naan la xaaral, war nga mën a affronter sa adversaire bu dee am nga capacité pour daan ko.
Waaw. Waaw, mooy wàllu, mooy comme lu ma lay wax rek, wàllu ñàkk moo feeñ foofu. Taxawal nga taxaw, mooy maanaam dalay wane ne maanaam tey jii nii làmb ji nekkul sa làmb. Man musuma bëre nit di ko xaar.
Mais est-ce que du nga ragaloon gan gi moom?
Non, ragal amul, maanaam lu ñuy ragal, parce que tamit am na ñoo xam ne nii ñuñ bëreel, ñoo xam ne nii ñoom ñoo ko ëpp fop.
Non, mais xam nga tamit comme gudd rëy du mbër.
Waaw. Waaw.
Mbër du gudd rek rëy.
Non.
Adversaire bi ngay jàkkaarloo ci biir géew bi, mu xool la nga xool ko, fa la ragal di commencer.
Waaw. Waaw.
Boo dee ragal doo bëre ak moom.
Man bu nekkee ragal la, man mun naa na gan moom moo ragal sax, parce que làmb ji boo ko tegee ba dem, su ma teexee tànk dem day aniyeer.
Mais est-ce que du dala doon nax parce que di la woon ne moo la jiitu ci làmb?
Waaw, nax bi mooy waral loolu, mooy maanaam tey maanaam ku dul juum amul, te foofu damaa jàpp ne damaa juum.
Da nga juum.
Dama juum ba pare déglu maanaam lu ne luñ ma wax ci làmb ji, loolu dong moo ma yóbbee lee. Mais man rek daaw ma xaar mbër ak noo munti toll, bu arbitre ne prix su ma léewtoo ñaar ñett maa ngi sa kaw, lu ma am jël. Te bëreet boobu noonu maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla dencal, mais fu mën a bëreet moom damay am dara. Loolu maanaam ndimbalu Yàlla la.
Est-ce que tamit da nga jëloon sa làmb teg ko ci mystique c'est trop?
Non, musique comme lu ma lay wax, ñun buñ commencé maanaam di gëm musique bariwul, mais tey comme lu ma lay wax.
Mais dégg naa ko gëm mystique na mama, parce que dégg naa émission bi ñu koy waajal, lu ne def nga ko pour sangu nga diw nga, lu ne def nga ko pour préparer émission.
Man sanguma diw, man instant bi ci liggéey laa jóge, barke Yàlla dama fanaane liggéey ba daa set rek ma tey diw.
Mystique ak mbër.
Waaw, musique moom, mais mbër nag moom lu ci gën a am solo ci làmb ci mbër mooy premièrement na nga am entraînement, deuxièmement teel a tëdd, troisième musique mooy troisième day ñëw rek mottali la. Mais tey jii nii comme suñu magu làmb yi am na ñoo xam ne nii ñu ngi xel mi ba léegi mais amuñu doole. Kon làmb lu ci jiitu entraînement la, teel a tëdd, xool ñu ngay àndal.
Mais dégg naa ñu moo entraînement la.
Entraînement man entraînement naa la bàyyi nga laaj gars yi waxam ñeme naa entraînement wala
Non, amul laaj loolu kay laajte nañ ko avant ñu ñëw, dégg naa moom ñemoo entraînement.
entraînement. Ah, entraînement ñeme naa ko de, am na lu ma ci ñeme de, wax dëgg Yàlla. Entraînement moom wax dëgg Yàlla.
Mais nga daanu sa troisième combat ak défaite boobu, nan la la def bi nga ñibbisee? Déggoo ci wax ju dafa beew, dafa bëri tiitar, dafa ragal? Parce que soit ñun làmb li loolu mooy suñu problème, da ngay bëre daanu daan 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 daan, mais boo demee ba daan rek duñ comprendre ne daan nga daan, dañuy gis ne da nga waroon a daan parce que xër bi ñuy xër si yow ni lay bëggee. Mais en tant que mbër mi, nan nga jàngatee kàddu yooyu?
Waaw, comme mooy lu ma lay wax rek, ñun tey doomu aadama munoo maanaam comme tey jii nii ñëpp bëgg la ci àdduna, loolu mënul nekk, mënul ne loolu moom ku koy jéem sax mooy loolu du baax ci yow. Tey man làmb su ma ciy dem, xam nga ñan laa jàpp ne instant bii nii mooy loolu, am na ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla tax. Man ñoo tax maanaam fu ma dem, mais ay maanaam ay wàllu tey ñii bëgguñu la, parce que àdduna moom comme lu may wax rek, mënoo dëkk ci ñëpp di la bëgg, ñii ñu bëgg, ñii bañ, ñii ne moom la, ñii du ñii ne du moom. Kon tey yow da ngay def lu nga xam ne nii mooy bëggal say soppe. Man noonu laay dundee.
Mais est-ce que yow gisoo ne da nga xaw a yambare trop ci làmb?
Man yambare?
Parce que niroowuma ak mbër quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, bu bëree.
Seetlu loolu parce que dama koy seetlu depuis yow sànq. Ñemoo xool caméra bi, booy wax da ngay apaat. Est-ce que doo xool leneen nga bàyyi làmb?
Non, làmb moom wax dëgg Yàlla mënu ma ko bàyyi, parce que tamit comme lu ma lay wax, sama bëgg-bëgg la te xam naa ko. Te man tamit damaa jàpp ne tey làmb dañ cee nekk de, mais làmb man ñaar laay nekkee mbër: su may dem entraînement, su may waajal pour bëre. Mais à part ça damay kaf, damay ree, damay def lépp.
Mais sa taay du la sonal?
Moom laa gën a bëgg ci làmb.
Non, loolu ay caaxaan na moom, parce que gis nañ say morom yi nga xamante ne tey taay bi nga yor moom lañ yor.
Nu ma toll billaa. Waaw,
Tey seen carrière ñëpp gis nañ ko, sorewuñ ci làmb.
soriwuñ ci làmb, mais man damay ñaan Yàlla sori ci, damay naan ndimbalu Yàlla mu wàcc ci man. Xam nga doomu aadama munut, Yàlla moo lay mottali.
Non, boo ci dugalee cadre si ndimbalu suñu Yàlla moom da ngay tëj émission bi. Mais dama la ne sa taay, est-ce que doo xool leneen nga bàyyi làmb?
Waaw, man de gëm naa ne dinaa ci am dara.
Non, mais kii Modou Lo moo ko sut.
Man de gëm naa ne man de gëm naa ne dinaa ci am ci nii nii may demee nii.
Ak ni ma toll nii, ñaan naa Yàlla maanaam tey jii.
Mais yow mag nga de, doo xale de.
Ah.
Mag nga de.
Mag waaw, peut-être mun naa kaa ne de.
Est-ce que tardé woo ci làmb tamit moom?
Non, tardé ci làmb, non, man jàpp ma ne tardé na ci làmb, jàpp ma ko de.
Ban année nga judd?
Comme tey lu may wax, tey lu may wax, maanaam am na ñoo xam ne nii ak sama gars yi nii ñu ma xam dëgg dëgg dëgg, laaj leen xam nga lan mooy am. Ñii dañ fiy nekk comme lu ma lay wax, suñu grand yi nekk, mais tey am na loo xam ne nii man Yàlla may na ma ko, te loolu man maa ngi ko ci. Tey dama yëgati ay grand frère yoo xam ne tey am na instant boobu su ma bàyyi woon làmb ñu am jabar, am seen lépp, yor seen njaboot, su ma bàyyi woon làmb ñu pare ci làmb.
Ndax yaay tax ñuy dund làmb.
Maay tax ñuy dund làmb, maay tax ñu dem stade.
Mais est-ce que defuñu erreur? Man dinaa gis moom mii mu yàqal ma sama lépp ma koy topp.
Waaw, parce que
Dama gis fi champion yi toll ni mbër yi. Est-ce que du risque tamit, du erreur ci grand yooyu nga xam dañ la topp?
Non.
Man su ma amoon conseil moo la jox, dama naan nga bàyyi làmb xool leneen.
Ma bàyyi làmb, làmb mënu ma ko bàyyi.
Parce que dama gis ne da ngay sonal sa grand yi nga xam ne ñoom ngay àndal.
Waaw.
Loolu laa gis quoi.
Papa Sow bu mu demee ba am confiance ni dina doon champion.
Mais kii Papa Sow moo ko sut.
Te Papa ko mag.
Non, kii moom moo Papa Sow.
Waaye yow bàyyi li ngay def.
Saa moom moo Papa Sow de.
Garaaw da ci boole waal ay da ci boole waal ay balak bàyyi ko.
Si. Non, du mbalak, mais yow ku la gis xam ne yow moroomu ñoom Papa Sow nga.
Waaw. Loolu mun naa ne.
Papa Sow lim la magee, bu dee moo la magee, lim la magee bariwul.
Waaw, loolu mun naa ne.
Ak fulla ak fayda de.
Waaw.
Saa yi te yor na fulla, yor na fayda.
Loolu mun naa ne. Loolu mun naa ne. Ay Papa Sow yii nii nangam nangam ak nangam, loolu mun naa nekk, mais ku ci nekk sa gëm-gëm, doomu aadama day am ak gëm-gëm, te man dama am gëm-gëm sama bopp.
Say maas bariwuñu ci làmb ji.
Waaw, bariwuñu, mais man loolu moo ma gën a.
Mbër mu ndaama bu toll nii yow buy bëreeg mbër bu ko sut, avantage am lan la ci làmb?
Avantage am jege ko.
Mais boo jegee mbër mu mun a dóor mbaa doo escanté.
Mbëru mun a dóor, ah, mun nga encaisser jëli.
Mais yow ku nga encaissé wàcc tëdd nelaw, boo encaissé waatee ku foo jëm yow sa waay sa dernier combat da nga sa dernier combat.
Fan laa encaissé ku dernier combat dóorul de.
Mais non, mais tapet da xeexoo, da nga ragal moo tax xeexoo.
Kooko yëkkatiwul loxo. Ah, ku sànniku.
Non, mais xam nga sànni coup pour tëdd.
Ku sànniku.
Nit sànni coup ba pare tëdd.
Waaw, moo tax ma ne la erreur laa def.
Parce que combat yow ñëwagoo bëreegoo sax di nelaw. Ñi ànd ak yow ñoo la njëkk a jéppi sax, dégg naa dañoo gën a sànni parce que gëm nañ ne kii mënul daan mbër.
Dégg nga. Dégg nga. Làmb sa waay.
Non, parce que yow arbitre sifflé gul ngay nelaw.
Làmb. Waaw, léegi man lu may nelawloo yow da nga ko xam.
Non, tapet doo nga leen nelawloo, ragal rek moo la nelawloo ci combat boobu.
Yow xamoo ko, man xamuma ko.
Non, ragal rek, parce que sa deux combats yi nga passé ay jaar-jaar la rek, ay boo yoo xamante ne xamuñu sax làmb, nga jël leen daal leen ñëw fii, dégg naa di dox di yëkkati mbagg ak lu ne nga dugg ci.
Waaw. Man boobu kenn xamuma.
Mais boobu ñu yaa leen tane parce que mbapat nga.
Te mun naa war na stade maa fa ëpp, am na ñoo xam ne yóbbuwuma leen, ñoo xam ne yóbbuwuma leen stade, stade laa leen fekk, mais man lañ faral, loolu leer na ma.
Mais bi nga daanu rus nañ de.
Ni ñu dute, waxuma la combat bu mujj de, combat yëpp.
Non, sa dernier combat laay wax.
Waaw.
Sa dernier combat moom dégg naa amatoo kenn benn supporter, ñëpp banañ la.
Déggoo lu ma la wax, dernier combat bi moom, comme lu ma lay wax, man dernier combat bi loolu moo nekk ci man, damaa waroon a daanu, ñëw naa daanu def, kenn dóoruma, gaañu ma, def ma fenn.
Tapet dong la daan.
Waaw, mun naa nekk, ah, mun naa nekk de.
Ñu jógee sa dernier combat boobu ba léegi ñoo ngi démarrer say combat wala?
Combat waaw, parce que Guèye doon na ma wax combat, mais corona bi boobu 4 avril la woon sax, mais corona bi ñëw après mooy loolu, waxaatuñ ci dara. Instant bi moom fu mu nekk loolu la gars yi tal, moo tax tamit mooy loolu.
Corona bi métti na.
Trop sax.
Tey lan la yàqal làmb?
Lu la yàqal làmb, lu mu yàqal làmb bari na, parce que gars yi
Est-ce que tamit yéen mbër yu ndaw yi yu bëri deux combats, trois combats, seen xel tranquille na ak ni feebar bi déroulé nii ak liñ ciy dégg?
Ah, feebar bi de, gis nga feebar bi de instant bii nii fépp la tëj, muy làmb jeeg, xam nga mooy loolu, instant bi football bi rek mooy dox, te gis nga huis clos lañ ko def.
Su ma la doon conseil nag, dama naan la nga dem football.
Football, man mënuma football de. Man gars yi duñ ma gars yi duñ ma dugal ci terrain, man mënuma football, man làmb laa xam, moom laa fooye, moom laa fooye fépp, moom laa fooye fii.
Nga jàng football. Parce que maa ngi dégg ñu ne ñu ngi waaj a ubbi saison bi le premier.
Waaw, loolu moom mbégte la, loolu moom gars yi moom bu yàgg lañ ko waroon
Mais ak huis clos ak làmb, est-ce que ànd na?
Si huis clos ak làmb de bàyyi, loolu dina yéeme de, dina yéeme trop.
Ci bon côté.
Ban côté mooy làmb dafa baaxoo tous.
Non, mais di nga tuus. Huis clos di nga tuus.
Yëkkati say supporter.
Non, supporter rek nga dul yëkkati. Parce que fa la ñuy xàmmee nag tapet yi ak ñu am fi.
Supporter, waaw. Ñu am fin.
Waaw.
Waaw, loolu tamit ba tey bu nekkee
Sa classe gi nga xamante ne si léegi ñuy nelaw, xam naa ne moom buñ la yóbbu ci làmb yi huis clos moom duñ bëre.
Huis clos, ah, huis clos da nga koy jàppee ni mbapat rek, Da nga koy jàppee ni contact.
Non mais mbapat moom
Dama jum, contact nga koy jàppee. Dem naa takk sama sër maag sama waa école, contact loolu nga koy jàppee rek. Mais wax dëgg Yàlla yu ko bu nekkee promoteur bi loolu dinañ ci génn, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam.
Noo gisee làmb, dox na wala doxul?
Làmb pour le moment nii moo sànq moom laa la wax rek, man la instant bi fii dara dox, muy làmb ak jaay maire yi jaay sax doxul. Kon feebar boobu noonu dañuy ñaan Yàlla, xam nga Yàlla jëlee ko fi quoi. Waaw, ñu gën a tuub nag.
CNG bi changé nañ ko. Alioune Sarr, mën naa ne bi ngeen di dugg ci làmb Alioune Sarr ngeen xamoon. Tey moom moo bi ngeen di dugg làmb moom ngeen fi fekkoon, moom ngeen doon àndal liggéey. Tey mu jóge fi, bokk nga ci mbër yi doon wax nag na fi jóge, yàgg na fi.
Alioune Sarr moom comme lu may wax rek, tey man dama déglu benn interview boo xam ne nii Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, mu ne ba ma demee ci clinique am damaa fayee ko loo xam ne te kooku njabootam la, muy Abibulaay.
Abdoulaye ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Mu ne ba ma demee ci clinique am damaa fayee ko moom lu seer, man doomu aadama te kooku njabootam la bokkoon, kon tey mënoon na ko jàppale, xam nga. Mais sa waay ba mu waxee loolu ba léegi man mooy loolu, mais mosuma toog fenn na Alioune Sarr dafay war a jugee wala nangam ak nangam, mais loolu moom bokk ci loo xam ne nii man rafetlu naa ko. Waaw, jugee na fi nag, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, parce que sama xarit la woon, dafa doon ñëw, parce que ku daan teel cumbukaay instant bii nii maa ngi moom ay xarit lañ, dafa daan ñëw di ma seet si ay dimanche affaire yooyu noonu, ñëwaale kër googu noonu, ñëwee ñu toog waxtaan, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais Alioune Sarr moom mosuma taxaw fenn dafay war a jóge wala dara.
Mbër dafa yomb léegi, mbër feebar ñu koy ketal, lan mooy waral loolu?
Waaw, gis nga, te làmb warul woon am loolu, làmb warul woon am loolu, parce que làmb tey mooy sport, mooy suñu sport national. Kon tamit waroon nañ ko càmbaree noo xam ne nii tey ku feebar mun nañ la cay faj. Tey ku feebar doo woote sax naan ay cet wala ay nangam ak nangam. Mbëru mag yi ñooy woote, ñun jiital ñu def lu ñuy def, bu jaree yóbbu ñu yóbbu ko, bu jaree des fi ñu faj ko, ñu des fi ñu faj ko. Mais tey loolu dama ko ñaawlu ci làmb quoi, nekk ci làmb feebar ñu ne kii dañ koy ketal wala dara. Kon làmb waruñoo xoolaat côté boobu tamit bu baax, parce que nit kuy dund di nga feebar. Feebar yi mun naa ñu ne la da ngay fajoo fii wala da ngay génn dëkk bi. Te exemple boo amul loo génnee dëkk bi, say njaboot, say yaay amuñu lool, say papa amuñu lool, kon yow kenn ngay mujjee foo jëm feneen lu dul ket ngay def.
Mais assurance bi ñuy wax ne mbër yi nañ koy dagg, xam nga ci dara
Waaw, assurance boobu xaw ma ci dara.
en tant que mbër? Te heure booy préparer combat ñu daggaloo assurance, heure booy renouveler sa licence da nga war a dagg assurance boobu.
Waaw, waaw,
Assurance boobu xamoo ban heure la la couvrir ba ban heure la yem, est-ce que xam nga ko en tant que mbër?
loolu comme lu ma lay wax, man loolu xaw ma ci dara. Xam nga laa xamoon, ñu ne renouveler jot na, ma dem jël sama licence sama ménagère dem seen ñu renouveler ñëw joxaat ko mu téye. Mais boobu ba léegi moom xam nga yooyu moom xaw ma ci dara.
Da nga war a xam nag assurance boobu lan lay jëriñ mbër bi, parce que mbër bi dañ koy daggloo assurance 1000 francs. Assurance boobu boo nekk ci préparation combat, biñ ne suba la combat bi, xaw ma biñ ne combat bi des na une semaine la lay couvrir, bu làmb ji jeexee noppi na laa couvrir. Loolu kon war nañ cee bàyyiwaat xel, dinañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ñooy kilifa ARENS, parce que association la boo xamante ne tey day jàppale mbër, day jàppale écurie, day jàppale président écurie. Tey mbër yëpp war nañu mën a jëm adhéré wu ci association boobu, parce que association yi bari nañ trop. Ban association nga bokk yow?
Man asasi yooyu moom wax dëgg Yàlla bokkuma ci.
Xamoo ko?
Man benn benn daal laa bokk, mooy suñu jàkka ji.
Non, association jàkka waxuma la loolu, association yi nga xam, parce que Gris Bordeaux jiite na association, ku ci mel ni ñoom Dieye am nañ association.
Waaw,
Bari na bari na bari waay boo xamante ne gis nañ fan yee passé ku ne génn, Boy Niang génn, ñoom Gris Bordeaux génn nañ, xam nga ñoom Onde le Fou génn nañ, ñu si ne génn nañ di wax.
waaw, ñooñu génn nañ. Comme lu ma lay wax mooy maanaam fii nii suñ fii nii ñun loolu amuñu ko. Maanaam dañuy dégg rek sa téléphone nga yor dégg affaire yooyu noonu, mais tamit loolu ñu ngi ciy dox ay jéego, ñu ciy jox ay jéego bu baax di xool maanaam tey jii nii yooyu noonu bu amee ñu mun ko di dégg, mun ko di teewe.
Am na nag muy ARENS moo jiite président écurie, moo leen jaboote yëpp. Képp mbër bu xam liggéeyu ARENS li muy liggéey ci làmb, sa coono noppi naa jeex ci làmb, dootoo am benn coono ci làmb, parce que dañuy jàppale mbër, topp mbër.
Duñ yem ci topp jàppale, dañ lay wutal liggéey bu bokkul ak liggéey bi ngay liggéey ci sa wàllu làmb kese. Dañ lay nemmeeku, xool ci loo nekk, jàppale, parce que dafa baax, parce que ñun ay xale lañ, ñoo bokk même génération, mais bu làmb doxul war nañ mën a am leneen lu ñu booleeg làmb. Am nga métier?
Am naa métier, waaw.
Looy liggéey?
Cordonnier.
Cordonnier ngay liggéey, kon war nga ñoo defar ay dàll.
Waaw, bañ a defaral yow kay dama lay defar.
Tey métier boobu nga boole koog làmb, mbaa du la gàllankoor?
Non, du ma gàllankoor, du ma gàllankoor, parce que agent bi mooy loolu. Boo nekkee Waaw, mbër day am métier moom, wax dëgg Yàlla jàng naa métier.
Mbër day am métier.
Waaw.
Looy ñaax sa mbër yi nga xamante, sa mbokk mbër yi ndaw yi nga xam dañoo bàyyi liggéey bi ndax làmb?
Waaw, parce que tey jii nii boo ne man mbër laa te amoo foo jàpp, maanaam da ngay sonn, te nan ngay mujjee sa gars yi ngay ñëw jox ma, jox ma ma reer wala jox ma ma. Mais mbër bu amee métier loolu da koy dimbali, parce que da ngay dem entraînement, boo ñëwee loo bëgg a lekk di nga ko lekk, xam nga, toog kenn du la xamal dara, parce que loolu mooy àdduna, muy yëfu góor quoi, liggéey ak loo mun ci def rek ñu boole ci liggéey loolu.
Tey suñu temps mu ngi waaj a jeex, dañuy ñëw si dernière partie bi rek, muy sa diggante sa waa écurie, nan ngay dund ak ñoom?
Waaw, écurie bi moom pour l'instant nii nii amul problème, parce que tey ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Kan mooy tëdd fii?
Tëdd fil bi mun nañ ne armée ak sama turandoo Momar Tall numéro 1 ak armée ñoo fa nekk comme mag, comme mun nañ ne ñaar ñi ñooy tëdd fil daal.
Tey seen taxawaay ci école bi, yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, taxawaay moom maa ci gis sama bopp bu baax.
Boo amee combat dinañ jël la jàppale, dinañ fi ñëw, dinañ ànd ak yow.
Dinañ ànd ak man, waaw.
Parce que mbër mu ndaw loolu la am.
Waaw, loolu la, ñoom moom bu ma amee combat moom ñëppay ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla ñëppay ñëw.
Ñoo ngi lay jàppale ci côté bi ñu mënee ci doole.
Mu ne ci doole affaire yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy def, waaw.
Tey boo amul la naqar ci écurie ba nga bëgg ñu changé ko?
Su ma amul lu ma naqari man, su ma amul, su ma fa amee lu ma naqari wala su ma demee ba gisatuma sama bopp, damay jël sama këyit.
Lan nga gis ne mu ngi fay dox te neexu la te bëgg nga ñu soppi ko ci écurie ba?
Ci écurie bi daal, comme lu ma lay wax, parce que ay nit moom bu ñuy ànd mbooloo, même yow boo juree sa doom sax, sa ay doom sax, ñëpp duñu bokk jikko, parce que ku ci nekk rek da ngay indi sa jikko.
Sa jikko bopp.
Waaw, sa jikko bopp. Comme ñooñu yow yaa leen, yow yaa leen mën a maîtriser, xam nga, teg leen ci yoon. Koo xam ne nii mbër la, am loo xam ne nii manqué na ko, nga jéem kaa def ci moom.
Mais la moo tax demoo Gambie bëri ji? Parce que lamb ji mu ngi dox Gambie de.
Gambie, waaw, Gambie de keroog laa dégg ñu ne Gambie benn émission bu ma doon seetaan fii, est-ce que du vendredi ci guddi, vendredi ci guddi la, waaw, benn émission bu ma doon seetaan bu daal laa doon dégg ñu naan Gambie mu ngi lamb mu fay daw quoi.
Parce que maa ngi déglu information yi, Koña 2, ñoom Rako Marle bi.
Marley, waaw.
Waaw, Cheikh Tidiane, ñoom Baye Mandiaye, ñëpp a ngi fa, mbër yu bare, général Malika seen dëkkandoo mu ngi fa.
Ñu ngi fa.
Waaw, la moo tax demoo foofu wala nga ñemul génn ba mbapat?
Man Question ñemee génn sax, mais agent bi mooy loolu, liggéey bi moo ñu tënk, dañuy liggéey, bu ñëwee dem entraînement, mooy loolu. Te tamit xam nga boo nekkee ci kër moom, nekk taaw, yenn génn yi duñ la ko di génn, noonu la demee quoi.
Sa diggante ak sa waa kër?
Waaw, suma waa kër moom wax dëgg Yàlla moom amuma problème, amuma problème ak ñoom tamit mooy loolu. Bëgg nañ ma, comprendre nañ ma tamit, waaw, wax dëgg Yàlla moom.
Sonal la ci
Sonaluñ ma ci dara, waaw.
Te ñoo ngi lay jàppale ci côté bépp.
Waaw, ñu ngi may jàppale ci côté bépp, waaw.
Tey noo gisee tey coow li ngay dégg ci réew mi, politique, tey boo amul loo ci naqari ci ñuy doxalee réew mi?
Ah.
Ci liñ ciy dégg fan yi wax yi bari na.
Billaahi, non, ci ay moom comme lu may wax, politique moom ah bu yebul nag ñoom ñëpp ñoo yem, ku ci yebul rek maanaam tey jii nii ñun ñëpp nag, ñun xale yi laa koy laay wax loolu, politique jarul maanaam di basé wala ay nguur jarul di basé lu ci am, ñoomi neen lañ xamante ne ñooy xasante tey, suba ñu ànd. Kon moom politique moom jarul sax maam di basé wu affaire yooyu.
Noo gisee réew mi mu ngi dox ci wàllu politique wala?
Réew mi politique de moom ko
Macky Sall, réew mi da nga koy rek léegi yaa ngi ci gis sa bopp?
Macky Sall, waaw, mën nañ ne def na fi lu baax, def na fi lu bon.
Lan lu baax la fi def loo gis?
Mais instant bii nii Mais instant bii nii moom fu ñu toll nii nii nii, wax dëgg Yàlla moom gars yi kontaanuñ ci moom. Ci man sama gis-gis ak lu may déglu, kontaanuñ ci moom de, waaw. Te ñoom daal mu gën a xool nu muy taxawee.
Parce que citoyen nga, da nga yor carte d'identité Sénégal.
Waaw.
Tey yaa ngi déglu coow Sonko bi ñuy wax moom Adja Sarr, lan nga ci joxe comme message sa mbokku mbër yi ñëpp?
Moom laa wax, ma ne tey jii nii Lépp loo munti ne moytul jigéen. Te jigéen ku munul daaneel rek amul ci àdduna.
Jigéen. Mais am nga gel?
Man noonu aw ma gel.
Ah non, loolu moom gars yi waxuñu ma ko.
Naa la bàyyi nga laaj ci ay apara. Waaw.
Maanaam moom mu def mu moytu daal moom Sonko.
Waaw, parce que instant bii moom wax dëgg Yàlla moom tamit xëy na loolu lépp Yàlla la leer quoi, moo def wala def. Mais tey ku amoo kenn koo xam ne nii mun nga ko dégg mu ko ne Sonko moo def, mu ne waaw man maa def. Non, non, moom ak ku jigéen ki ñoo xam ak Yàlla kese.
Kan moo de sa idole ci làmb? Sa idole ci làmb.
Sama idole ci làmb Modou Lo la.
Modou Lo lu tax?
Lu tax maanaam neex na ma rek muy bëree tamit mooy loolu. Waaw, waaw, dama koy subar, waaw.
Da nga koy supporter. Mais Modou Lo Balla Gaye moo ko mën.
Waaw, mun nañ Modou Lo moo mën Eumeu Sène.
Non, Balla Gaye moo mën Modou Lo.
Eumeu Sène Modou Lo moo
Lu tax heure bu dajeek Balla Gaye di am problème?
Waaw, heure bu dajeeg Balla Gaye parce que
Tey boo amoon conseil boo ko jox sa diggante ak Balla Gaye tey, lan nga koy wax? Mu bëriwaat ak moom wala mu bàyyi bëre ak Balla Gaye?
Non, man moom bu ma sañoon mu seet leneen mu bàyyi ko parce que Balla Gaye lu koy daan Modou Lo du ko def. Modou Lo du aniyeeral Balla Gaye.
Te arrière mooy daan Balla Gaye.
Te aniyeer mooy daan Balla Gaye. Su xàccee xaas min tëll nga daw fële taxawee fële léewtoo ñëwaat naxanteeg moom. Mais boo ñëwee taxaw mu taxaw da ngay am problème.
Tey boo ko doon jox conseil, loolu nga ko jox comme conseil.
Waaw, comme conseil, waaw.
Mais est-ce que mos nga koo seeti?
Mais Modou Lo musuma ko seeti, musuma gisanteeg moom.
Mosoo gisante ak moom? Mais bëgg ku la xamul métti na de.
Waaw, gis nga mais ñu ciy dox ay jéego pour gisee ak moom.
Pour gisante ak moom.
Waaw.
Kon ñoo ngi koy lancé message muy kii da lay bëggee, da lay tiitaroo, da lay ndamoo. Lépp loo mën a def pour gisante ak moom parce que bëgg na la topp te mbër la. Tey yaa ngi rêvé bëre ak moom wala?
Kan la Modou? Non, Modou moom wax dëgg Yàlla bu desoon ci làmb rek mun naa seeti leneen.
Mais Balla Gaye bëri na ak idola
Waaw, mais ñoom ak man bokkuñ quoi.
parce que yëg-yëg bi nga am ci Modou Lo, ban geste la def mu gën la neex ci làmb?
Waaw, yëg-yëg bu mu am ci moom mooy mu gën ma neex ci làmb mooy bu muy da waaw, mooy bu muy daan fii Gris Bordeaux.
Guddi googu nelawoo. Kon premier combat wala deuxième combat bi mu koy raamloo
Deuxième combat bu mu koy xëcc mu teg parapluie mu waaye waaw, geste boobu, waaw, neex na waaw.
mu buux ko, geste boobu moo la gën a neex ci moom. Lu la gën a naqare ci moom?
Lu ma gën a naqari ci Modou Lo mooy maanaam tey moo Balla Gaye rek.
Digganteem ak Balla Gaye daal fa nga amee problème.
Suñ taxawee di xeex ba jeex war a génn géew bi taxawaat déglu ba Balla jàpp.
Combat bi mujj erreur boobu la def parce que tolloo na moment boo xam ne mënoon naa génn saako yi ñëwaat mu dëggal boppam.
Ñëwaat mu duggaat, waaw, mu duggaat ci biir taxaw dëggal boppam. Loolu moo ko jural loolu quoi.
Mais mu ngi am mbër bu muy waaj a dajeel muy champion muy Ama Baldé.
Ama, waaw, ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu.
Combat boobu yow boo ñu doon joxe analyse,
Baax ci moom.
noo loo ci analyse combat boobu?
Combat boobu lu ma ciy wax daal mooy maanaam bëre bi moom Ama la.
Moom moo ko yor.
Kuy favori?
Làmb moo toll foofu.
Kuy favori ñoom ñaar, ah, man su ma doon jox favori moom du ma ko jox kenn ci ñoom ñaar.
Ah mais lu tax Modou Lo mooy roi des arènes, moo jiitu Ama ci làmb.
Waaw, mais da nga Modou Lo ñooñu la waroon a bëre, dafa tegu ci kaw te wàcce mais ñooñu ñoo ay morom.
Waaw mais parce que ñi Modou Lo bëri Ama bëriwul ak ñoom.
Moom xalaatu ko bëregul ak ñoom.
Waaw kon Modou Lo mooy favori.
Waaw, ah, ñun mun nañ jàpp ne la parce que instant bi soo waxee xam nga lan la lay wax, dañ naan la maanaam kenn du favori.
Mais Ama naaraan la,
Tey mais ñëpp ñu jàpp nañ ne Ama moo ëpp doole Modou.
moo ëpp doole Modou Lo. Fuñ ko teg? Modou Lo génération Ama Baldé la.
Waaw, fa nekkul dañoo jàpp ne maanaam yaram mooy doole.
Combat boo amul loo ciy digal Modou Lo, loo koy wax combat boobu?
Lu ma koy wax mooy bëreet daal, bu ne bëreet moom Ama su jàppee su defee moom lu mu war a def comme lu muy def gars yi nii mun naa am dara.
Kon da nga jàpp combat waru xaar Ama Baldé.
Mais bu yéexee tuuti Modou moom làmb.
Bu làmb ji gaay Ama Baldé ko moom, foo teg loolu?
Ama Baldé moo ko moom. Su yéexee mooy maanaam bëreetu Ama moom noonu lay bëre na ñëw naa na làmb ji jeex,
Kon da nga gis ne combat boobu Modou Lo dafa war a may Ama Baldé distance te aussi yàggal combat bi.
yàggal combat bi. Su ko defee daal, ah waaw, moom laay wax xale la, moo tax muy bëre bëri xale nii bëreet mu ñëw sa kaw wane na man xale laa dem yoonam.
Ama xale la.
Modou nag moom ñëpp gis nañ ko làmbam moom bu yéexee tuuti nga am problème.
Kon da nga gis ne combat boobu dafa war a waru mun a gaaw.
Waaw, warul mën a gaaw, non, warul mën a gaaw, dañoo war a kan Ama bëre.
Doole koy daan wala mystique combat boobu? Bëre moo koy daan, mystique du ko daan, bëre rek koy daan.
Waaw, bëre. Waaw, loolu laa jàpp waaw.
Dëgg la, dëgg la. Tey boo amul lu la gën a naqari ci sa àdduna lan la?
Lu ma gën a naqari si àdduna
Loo xamante ne da ngay toog dootoo ko fàtte.
du ma ko fàtte, mais loolu moom comme lu ma lay wax rek mooy tey nga nekk ak sa waajur 6 mois, sa waajur bu góor yaa ngi moom ngeen nekk chaque jour mu xëy gaañu, man loolu rek moo may naqari.
Te feebaroon
Waaw, loolu rek moo may naqari sama àdduna, mais à part loolu waaw,
te yéen ñaar a nekkoon.
Ban façon feebar la feebar?
Non, feebar bi mooy feebar yi nit ñi feebar rek.
Feebar ba
Waaw, moom la.
mu métti nga nekk ak moom te amoo jàppale bi war sa diggante ak moom.
Waaw, ma nekk ak moom. Waaw.
Xanaa nit ñi jàppale wuñ la woon ci côté boobu wala fësale woon feebar bi?
Non, côté boobu moom ñëpp maanaam ay fësul ba pare tamit mooy loolu quoi.
Te dafa am fu mu la tolloon te xarit la woon.
Waaw, noonu la demee.
Tey boo amoon looy fàttaliku ci moom te boo toogee sa xel dem ci lan la?
Moom daan na ma wax naan yow koo xam ne ni maanaam mu naan def dara nii, mu ne ma man nu ngay daanee mbëri jaaxal na ma quoi, yow nga xam ne amoo xel. Maanaam kàddu moom daan na ma ko wax, loolu la ma daan wax lu bari.
Kon loolu moo la gën a naqari sa àdduna.
Waaw, mais damay jàpp ne tamit parce que tey jii nii naqar dina ma, mais ba ma demee tamit ba xam ne nii tamit am na ñoo xam ne nii tamit ñoo fi nekkoon. Waaw, ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen maam Amadou Bamba, parce que ñooñu moom la suuf jël, kon moom tamit loolu la war, dama kaa gën a bëgg moo tax mu gërëm.
Tey lan la mujjee wax ak yow bi muy dem tàggatoo?
Non, paa bi nag dafa dem ba waxatul quoi, mais tey mooy comme lu may wax rek, àdduna daal noonu la quoi.
Ndeysaan. Kon mën nañ ne leen dese si waxtu bariwul. Tey boo amul lu la gën a neex aussi tamit sa àdduna, loo xam ne da ngay toog xalaat ne lii kat yaa ko dund te neex na la, lan la?
Waaw, lu ma neex mooy maanaam chaque jour rek man Yàlla na ma Yàlla may jàmm quoi, jàmm.
Ndeysaan.
Jàmm ak ñu ma nekkal jàmm. Waaw, képp koo xam ne nii mu ma nar a indi leneen lu dul jàmm moom, Yàlla na ma Yàlla tàqale moom ci lu rafet.
Amin amin.
Waaw, man loolu laay ñaan.
Ndeysaan. Kon ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanalaat jàmm, naan la li nga bëgg ci làmb yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw, yéen tamit. Waaw, amin amin
Lépp loo sédd sa àdduna it muy lu baax, Yàlla na ko Yàlla teel a jotal, parce que àdduna nii la.
amin amin.
Parce que man mi di wax ak yow dama ñàkk waajur bu góor, mais xam naa li ci waajur bu góor, ci doom bu góor, xam naa aussi tamit li ci taaw, ci ñu yaakaar la te sa loxo jotul sa ginnaaw. Mais ngëm-ngëm la ak yëg-yëg ak mën-mën. Nit da ngay gëm sa bopp, xam yow yaay kan, xam fi nga bokk. Tey bu amoon looy tàggatoo, looy tàggatoo?
Waaw, xanaa yéen di leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que tey di sant sama grand yi toog ak sama gars yi may àndal affaire yooyu noonu, maa leen di sant bu baax di leen gërëm tamit. Ñoom tamit bàyyiwuñ ma quoi, lépp lu ma am tamit ñoom ñu xam nga. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa koñ bi ñëpp, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen tamit di leen gërëm bu baax tamit. Man mu xew mi ngeen ñëw, xam nga, sama koñ defal ma lii, kon maa ngi ci sant bu baax. Di sant Guèye, Pape Guèye, maa ngi koy sant bu baax parce que tamit lépp rek moom la.
Ndeysaan.
Tey bañ demee na xam nga booy bi mooy loolu du bëri nangam ak nangam, fu nekk la dugg lijjanti ko kat, xam nga mooy loolu.
Ndeysaan.
Kon tamit moom maa ngi koy sant bu baax, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen wax nag waaw, kontaan naa ci ñoom trop. Yéen tamit yal na leen Yàlla defal jàmm te seen site bii nii yàlla na ko Yàlla def mu gën a kawe.
Ndeysaan. Amin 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 amin.
Waaw, maa leen koy ñaanal bu baax.
Tey dafa am koo xamante ne dafa bokk ci yow te nga bëggoon mu sànni ci ay kàddu. Tey kooku fan la toll ci yow ba nga bëgg mu wax?
Waaw, kooku moom sama yaay la, mun naa ne sama yaay la quoi. Waaw, moo tax tamit xam
Nga bëggoon mu sànni ci ay.
mu sànni ci ay kàddu ak ñeneen ñoo xam ne nii tamit mooy loolu. Waaw, ak sama
Xam naa li ñu tëralee ci waxtu mu ngi jëm ci jeex, mais dañ leen di jël ci benn 5 minutes rek. Waaw, ñu wax seen yëg-yëg parce que ci lañ bokk. Kon mën nañ dem seet leen ñëwaat.
waaw.
Ok. Mu ne mënoo leen dem te waxtaan leen sama yaay.
Wallaay dëgg.
Tey ñu gis ne dafa am cofeel ci yow. Tey muy sa doom Momar, tey boo amul loo koy ñaax.
Sama xol say fees sax boobu am na noo def sax dootuma wax, damay jooy.
Ndeysaan.
Ndax Momar dafa baax, xale bu yaru la. Bëgg ma bëgg suma njaboot, suma doom lay àndal, suma doom bi dafa tukki ñëw fa. Moom ak ñii taxaw, moom Lamine mii, bés bu set ñu ngi may nemmeeku.
Ndeysaan.
Momar jógu ci suma kër gi, soxla suma am moom moo ma koy taxawu. Suma waa kër yi sax duñ fa dem. Billaahi wallaahi. Te dafa baax, mosuma dégg ci moom jëf ju ñaaw, mosuma gis ci moom jëf ju ñaaw. Su liggéeyee bu wàccee mu ngi ci suma atelier doom ji, fa lay toog, photo ma nga fa sax ci bunt bi. Fu fa jógee tëddi na. Ba mu fi nekkee ba léegi mosuma dégg jëf ju ñaaw ju mu def. Li mu bëgg nag moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal ci barke Serigne Babacar Sy, yal na ko Yàlla yëkkati ba ca kaw. Kontaan naa ci moom wax dëgg Yàlla, suma xol nag dafa fees.
Ndeysaan.
Te lii mosuma ko def ba ma juddoo ba léegi, mosuma ko def, waaye mënuma ko ñàkk a def ndax ñoom ñii ñoo ma ko jaral. Dañ ma bëgg-bëgg sama doom, taxawu ko nag moom ak Lamine mii taxaw ak ñoom ñëpp seen groupe bi, waaye dañu baax, bëgg ma.
Ndeysaan.
Ci ma kër gii lañ daan yendu, Li kooku lim fi nekkul moo tax ñu ba kër gi.
Ndeysaan. Ñu gis ne waxtaan nañu moom waxtaan bu yaatu Mu ne dafa am cofeel ci yow ba nga xamante ne.
Ju yaatu, romb naa fa ngeen di waxtaan. Maa ko raw nag.
Buy wax ci yow sax. Xolam
Wallaahi la maa ko raw, maa ko raw, maa ko raw, man mii maa ko raw. Su ma mënul wax tey dinaa wax fii ba ngoon du ma pare, waaye mënuma wax. Yàlla xam na ne mënum lii maa ngi koy door a def bu leen tey, bu leen tey, bu leen tey. Maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen itamit, yéen ñi ñëw taxaw ko, yal na leen Yàlla jàppale. Yal na ko Yàlla jàppale fu mu yegg mu yegg fa. Ci barke Sëriñ Babacar Sy. Kontaan naa de.
Jërëjëf.
Xale bu baax la, xale bu am kay kilifa la, mu xam ay magam xam ñëpp. Kenn mësu koo déggal deli fii ci koñ bi, amut.
Ndeysaan.
Amul. Buy bëri ji fii ñëpp dem topp ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ndax yaroom ak teggina. Waaw, wax ji nag bu guddee sax suñu xol daf
Ñoo ngi lay jaajëfal yaay booy, di la ñaanal jàmm. Ne li yombul ku tiim lu toll ni doom wala sët di wax ci moom ba sa xol fees, dana ñaanal gudd fan rek wër.
Wallaahi.
Di ñaan Yàlla kattanal ko ba mu mun la jëriñ.
Wallaahi.
Ci mbébétam ci moom.
Amiin, loolu laa bëgg. Yàlla na ko Yàlla jàppale rek, li mu bëgg yëpp Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla surtout jàppale ko ba lépp lu mu bëgg ci carrière am Yàlla defal ko ci barke Serigne Babacar Sy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ko ñaanal.
Jërëjëf.